Asalaamaaleykum mbokku internet yi di safoo di seetaan BM Galsen TV, ñu ngi leen di jaajëfal si topp bi ngeen di topp seen bii nii. Mbokk yi, ki nga xam ne moo di capitaine Touré, plainte bi nga xam ne dóoroon na ko si injustice bi nga xam ne daloon na si kawam, moom nag plainte boobu noonu mujjee nañ ko nangul. Xam naa ne le 24 novembre bii nii si lañ ko war a àtte, muy victoire boo xam ne ki nga xam ne moo di capitaine Touré am na ko si injustice bi nga xam ne defoon nañ ko si moom, si kaawu ki nga xam ne moo di Adji Sarr ak ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko. Mu nekkoon mbir mu doy waar, ñu dàqoon ko dàq bu metti boo xam ne metti woon na ko, te xam na ne dàq bi teguwul woon si yoon, ba taxoon mu dóor leen benn plainte. Plainte boobu nag nangul nañ ko le 24 novembre bii nga xam ne si lañ nekk, moom lañ ko war a àtte. Mbokk yi suivre seen bi di BM Galsen TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si topp bi ngeen di topp seen bi. Jaa ngeen jëf.